Ay, lu rëy lay doon.
Ba booba.
Lu rëy a rëy a rëy lay doon.
Oh, sa wax bari na de.
Ah, dama yow tam.
Dama mettitu xol.
Sa mettitu xol laa bëgg mu wàññeeku.
Waaw, baax na.
Fii man maa fi ne. Am déet? Bàyyi rek te dem toggal lu neex.
Waaw, baax na.
Sa plat préféré nag.
Ma ne xoolal. Am nga lan la?
Ah.
Surprise jiguma. Yaa ngi dégg?
Bii de dina la jig ndax dañ ko lekk mu res ak jàmm.
Waa, baax na.
Ah.
Baax na.
Maa ngi dem marché ñëw, dégg nga?
Waa, baax na, nuyul ma waa marché.
Waaw, sourire yow it.
Nuyul ma waa marché.
Ah.
Réewuma.
Nee ma naa. Kono.
Ma ne.
Ah. Dem naa marché te ñëw, bari nga soit trop. Lama. Yàlla bari sutura. Damaa xam ne kooru tey ni mu metteeg xaalis ni mu ñàkkee. Teewul ku wóor ba ngoon di nga ndogu.
Xam nga ma ne lan la? Sa wax bari na. Yow nee nga ma surprise nga may defal.
Pare naa, yàq naa ba teg. Dama doon xaar li ñu ndogu wàcc.
Ma ne xoolal, indil ma ma ndogu man.
Te yomb na. Ndogu laa ngi.
Te sax yow, Ziapu ana mu?
Ziapu daal la ma, su ma la nee suba ba tey teguma ko bët. Bi mu génnee ba tey gisuma ko.
Ah.
Waaw, am raxasu.
Ah, baax na moom sax, baax na moom. Parce que Ziapu moom. Ah, yow tey ndogu bi nii rek.
Ah, la ma.
War ko fi téye.
Dama ko ne dañuy xaar ba.
Ah.
Xam nga ne séddale naa bu yàgg, dama doon xaar rek.
Waaw, baax na.
Ndogu wàcc.
Ma ne indi rek yow. Ah. Ala.
Seetal ma lii. Tey moom Guinée rek laa dem.
Yow li la pare.
Guinée rek laa dem. Guinée rek.
La.
Tey moom Guinée rek laa dem.
Gis nga nag, yàgg nga def lu ma neex waaye tey. Tey moom danga ma yóbbu rek sama ancien.
Tey moom la ma Guinée rek laa dem, Guinée rek.
Bonsoir.
Ah, Ziapu.
Pardon, vous allez bien?
Comment ça va?
Ça va.
Ziapu, où étais-tu?
J'étais chez Johnny là, à Padoua comme ça là. Et à mon retour, je croyais mes cousines comme ça. Elles viennent juste de Côte d'Ivoire.
Ndeysaan.
Et tantie, tu sais, ça fait 2 jours comme ça, elles n'ont rien mangé.
Ah.
Elles sont dans le KM, hein, comme ça. Et je lui avais dit que une fois à la maison, tantie a un grand cœur. Donc elle va me donner à manger, quoi.
Na ma rey. Allez, venez. Eh, fais doucement.
Eh, prenez place, hein.
Fais doucement rek. Raxasu leen. Elle parle wolof?
Tout est rek.
Ah, d'accord. Bismillah, acca leen.
Il faut manger, hein.
Reer leen te mu res ak jàmm.
Manger.
Reer leen mu res ak jàmm. Bismillah. Ah, Zia, qu'est-ce que c'est ça?
Pardon.
Ah, waaw, waaw.